Mooy sunu gaal.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñi ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di am mbégte di àndandoo ak yéen comme ni ñu leen koy defalee samedi bu jot ci émission bi nga xam ne sur le plan culturel da leen di indi le meilleur ngir bégal leen, waaye itam mu des ci xel yi. Li ñuy wax nag, dañuy boole l'utile à l'agréable, ndax nag ki nga xam ne moom la ñu invité tey, lu mu wax lu ne naam dana def ci élogisme, ndax loolu nag suñu bàkk la, suñu yëf la, ndax kenn ku ne xam fa nga jógee dafa am solo, waaye ndax tam dalay jàppale pour nga xam fi nga war a jëm ak ni ngay dundee ci àdduna. Loolu mooy élogisme. Ku ñu tagg sa maam ku ne, boo ko yëgee sa xol bi daal di neex, nga war a am gën a fas jom, gën a xam yow yaay kan. Loolu dafa bokk ci suñu patrimoine. Waaye leneen li nga xam ne da koy def itam, dina digle, dina yeete. Te loolu moom moo waral tey ñu andi ko. Ki ma indi tey nag fi mu nekk nii, nit ñi sénégalais ak àdduna def nañ ko numéro 1 ci fi mu toll nii, ci li nga xam ne moom moo di ñi nekk ci toile beeg fépp. Waaye loolu nag yaakaar naa ne Mado luy war a neex lay doon samedi bu jot rek ñu bégal gaa yi. Waaye tey ki ñu indi ndaanaan la.
Macha Allah, ndaanaan kudlil fadrin, sama catu làmmiñ ak sama xaala xëy na ba tax na balaa dara maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci émission bu mag bi le nga xamante ne moom moo di seetu bi. Tey nag Kebs Thiam wax na leen ko, ab ndaanaan lañ leen indil, goneb Thiès la, tubaar fakal la, juddu baax màgg gën, raakaar naa ne tey loolu nañ koy dàqantele, fexe na ba am jom wane boppam, te boobu ba léegi nag zéro faute. Kon nag ci kanam incha Allah dinañ ànd ak ki nga naan star. En tout cas je pense que TikTok, internet, tout le monde le dit, te tey tamit tey preuve bi dina amaat ci biir émission bu mag bi sénégalais yëpp di xaar, Kebs Thiam.
Mado, di nga ko waxee noonu la, bis du tuuti borom lay tolloo. Bu rëkkee rek ñu xam ne rëkk na tey, ndax suñu borom yàlla, suñu borom am na lu mu ko defal, tubaarikàlla, macha Allah. Ndax nag mën ak dégg dafa am solo lool, tubaarikàlla, ndax ñun ñoppi ñu yore xam nañu. Waaye Sénégal nag ak àdduna, lu ñu yëkkati ba ne loolu la rek, bu yeboo ñu ne loolu la. Kon nag Awa Gaye, tey am nañu ndaanaan boo xam ne yaakaar naa ne tey dinañ rëkk fii te dina wàcc. Moo tax ma ne la samedi bu jot nii la ñu koy defee ci Télévision Futurs Médias, fas yéene bégal waa Sénégal. Awa, loo wax?
Right, Kebs, di la nuyuwaat rek again, yow ak Mado ak suñu invité bi nga xamante ni boobu ba tey ñu ngi koy waaj. Kon xam naa ne tey waajaay bi, waajtal bi dina am solo. Noonu rek may nuyu bu baax a baax, di jox a very big shout out to everyone watching us, surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi Gambia or wherever you are and you are Gambian, maa ngi lay send a very big shout out. Contentement la ñuy am rek saa su nekk. Boo nee Sénégal nag di nga ne Gambia, parce que taasu comme ni nga ko waxee rek, ku ñu bàkk sa maam wala waxal la sa bopp, da ngay kontaan yëg li nga xamante ni mooy sa bopp. Ba tax na kiñ fi am, man nag lenn moo ma jaaxal si bongomaan yi ak taasukat yi, bu ñu toogee dañu naan nemm, nga mel ñu mel ne ñu mënul wax, waaye ay
Non, non, awa, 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 bii nag bokkul. Kii moom tax kaay ma wax la li tax sénégalais yi da ngay gis niñ ko koy waxee, dañ naan taasukat bu yaru la.
li
Dafa timide, dafa noppi. Dafa yaru ba pare taasu bu doy waar, bu dëgër bi lay bu am.
Waaw, léegi moom dafa noppi.
Waaw.
And then muy taasu lu dëgër, lu metti. Moom dafa noppi and muy taasu lu metti.
Xam naa day sol personnage bi rek.
Ah waaw, ok.
Da koy sol, bu duggee ci géew doo ko xàmmee lim ne nemm nii. Awa, ni nga ko waxee noonu la. En tout cas c'est un plaisir àndandoog Mado ndaa naan nga xam ne bu ñu sañsee ñëw toog rek, nga xam ne Sénégal day kontaan. Waaye Awa it bu ñëwee nuyu waa Gambie, ndax Sénégambia la ñu wax, waaye tam nuyu waa àdduna, ndax moom sénégalaise la. Awa, ndax Sénégal ak Gambie benn dëkk la, kenn du ko xar ñaar.
Boo waxee Sañse nag nga tëb sa bopp, fii laay bërgu.
Wax dëgg fa yàlla, ñun fu ñu jëm.
Man Baye Modou Kanam rëkkal lii tey masa.
Ah, masa tey rek.
Waaw, moom a rëkkal lii.
Tey da nga Xam nga couleur.
Kooku moom day nelaw di dagg. Ay raba koy digal li muy dagg du neen.
Baye Modou.
Xam nga
Macha Allah.
Waaye gis naa leen.
Mais xam nga couleur dafa wax si Te tey da nga bloom.
Ah, kii sama yaay ji.
Maanaam tey samedi bu bloom la, bu bloomers.
Ajaratu Njuuk Laam.
Ba tax na Mado tamit mi ngi bloom ànd ak
Bii lan la?
Yes, I'm a black.
It's AJ Lux.
Yes.
AJ Lux, macha Allah.
Bii nag Adja Njuuk.
Combinaison plus cardigan bu oyof ci tàngaay bi.
Yaa dégg.
Waaye robe bu dégg.
Kii nag sama benn yaay Ajaratu Njuuk Laam, ku baax.
Ndeysaan.
Day faris ñëw rek may ma ko, ndeysaan.
Magnifique, Mado.
En tout cas merci maman, love you, c'est pour toi.
C'est magnifique, rafet na, tu as une belle robe ak couleur yi ni nga ko agencé, mais
Merci.
Merci.
surtout la coiffure.
Merci.
Il faut avoir un esprit de créativité di créer, ñëpp bañ a nuroo. Lii moom dafa doy waar, c'est magnifique. Donc lan la glam?
Glam by Mado. Waaw, kooku nag si maa ngi naan Monique, ah, la grande Monique, maa ngi koy remercier. Door naa ko ci nag, mais quand même ça donné.
Non, non, C'est magnifique lim la defal.
Thank you.
Nice na. Man nag ma sataak ma sayar ndaak la Baye Modou Kane moo génn ci li nga xam ne moom moo di mbubu bi, tailleur bu mag bi ci réew mi.
Oh. C'est magnifique.
Ah, nga xam ne riche gën la def, ndax nag àddunaa ko xam, muy ñawal star yi, di ñawal artistes yi, di ñawal waa Sénégal. Moom moo ma def génnee fii, doomu maam soxna loo sama waa ji. Sénégal ak àdduna wax.
Nañ leen ko tey nag dañuy dalal ki nga xam ne mooy gan gi mu jóge ba Thiès. Benn dëkk, ñaari gaar, benn aéroport, nga xam ne ndaanaan yàgg na faa jóge. Waaye moom dafa nekk fierté ci Sénégal ak àdduna, ndax xam nga lu tax? Mën a taasu rek doyatul léegi, da nga ciy boole yar, waaye boole ci yi nga xam ne moom la àndal itam. Dafay am solo ndax dalay jàppale ci sa carrière. Mu ànd ak ay xale yoo xam ne nag bañ àndeek ñoom ba léegi, fu ñu jëm rek gën. Lama Njaay, nuyu nañ la, bàyyi la ak àdduna mu nuyu la, ndax xam naa ne liñ fi wax yëpp tudduñu sa tur, waaye àdduna xam na ne yow la ñuy waxal. Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, ñuy kontaan ci di la dalal ci samedi bii nga jóge ba Thiès, fas yéene bégal waa Sénégal ak àdduna, ndax télévision internationale nga toog fi mu nekk nii. Waaye nag ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu di sant Yàlla, di julli ci Yonent bu tedd bi. Ñaan suñu ñaari waajur yi te Yàlla leen gënal fii. Ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi ak xalifa général yi nekk ci dëkk bi yëpp.
Amiin.
Du nuyu Thiès ki ma jógee ak du nuyu waa plateau bi, Kebs, Mado, suñu sister
Awa.
Awa.
Ñu ngi leen di nuyu ak réalisateur ak borom kër gi Youssou Ndour. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Orchestre bi ma àndal jërë Thiès, maa ngi nuyu waa Thiès, di nuyu sama famille.
Di nuyu sa famille. Lama, lan la lay def ci àdduna bi léegi? Foo tourné ñu ne am Lama Njaay, andi Lama Njaay, Lama Njaay nekk ci kaw. Ban yëg-yëg nga ci am? Nee na déedéet, mu ngi daw de.
Dafa humble.
Moom la, waaw. Léegi nag ban yëg-yëg nga am ci loolu ak naka la la dikkee ak noo koy dundee? Macha Allah, fa tubaar fakàlla.
Waaw, bon, sant Yàlla rek ah.
Waaw, parce que fi mu ne nii pour nga am ko programme, problème la.
Ah, oh.
Il est booké.
Pour mu ñëw il est booké, super booké, macha Allah.
Ah.
Donc loolu nan nga koy dundee, Lama?
Waaw, sant Yàlla rek. Nga xam ne Yàlla li mu yor du xaaj du jeex, pour doomu aadama la. Vraiment. Man dañ daan toog journée duñu am sax programme, te lii leen yàgg bëgg.
Est-ce que
Mais ba Yàlla suñu borom di def affaire di xat ngay génn. Ñu naan la star rek te doo dara. Loolu sant Yàlla kese la.
Fan nga commencé sentir ne affaire yaa ngi jël ampleur? Parce que yaa ngi naan daan nañu toog bis sax duñu am programme. Te léegi fi mu ne nii, macha Allah, tubarkalla, Yàlla na gën a yokk, moom lañ lay ñaanal. Fan lan mooy élément déclencheur? Lan nga jékki-jékki rek sentir ne affaire yaa ngi jóg? Ak nan nga ko dundee?
Ci mi ngi commencé ci Lama Ndiaye wéro bi.
May seytaane bi.
Ñu def ko challenge.
Man lay jox boppam.
Boobu fekk na am na yu bari ay it yu mu génne. Mais nit ñi dañ ko daan dégg rek.
Mais xamuñu kan la.
Xamuñu kan la. Parce que doomu musaan taasu day am ci ñoo xam ni.
Est-ce que du ci géem bi, géemu bandi la, fa la affaire yi jógee wala?
Waaw, moom nag, mais avant gém bi gém band la.
Lama Ndiaye.
Lama Ndiaye wéro bi, waaw.
Maay seytaane bi, man la jox boppam.
Moom moo dugg rek, après mu def ampleur. Ba ci nañ kii.
Te loolu ci ban xew la woon? Benn xew la woon?
Thiès la woon, waaw.
Thiès, après gars yi jël ko def ko challenge, nga gis Sénégal ñëpp di ko def, Dakar, mais personne ne savait que Lama Ndiaye la moom ci boppam.
Man mii sax def naa ko challenge ah. Sama TikTok.
Xamoo kan la.
Yeah, I have a lot of videos yoo xamante ni moom laay def.
Ndeysaan.
Waaye nee na Lama Ndiaye wéro may seytaane bi.
May
Man la
Yaa ko gën a mën.
Ah, bàyyi ko, waa kay Lama nga fi fekk tey. Waa Lama, balaa ñuy sori ci wax bi, est-ce que duñu commencé nga may ñu dara laataa ma doog Awa Gaye di jël?
Waaw, mënul ñàkk.
Waaw, ñu nuyoo bi mu léemu.
Ndax oto, waaw, léegi
léemu bis bi.
Sama seytaane.
Eh eh eh, son bi musu fee am. Eh, arrêté leen, arrêté leen. Lii lan la? Dañ ko sample wala?
Ay ay ay.
Arrêté leen. Waaw, lii lan la nii?
Waaye bismillahi baax jam sant Yàlla ndax yàqar taxul. Waaye bismillahi baax jam sant Yàlla ndax yàqar taxul. Du nawet bi bekkooree nag géej yëgul daa fees dell. Du tawee ba baawaan nag géej yëgul daa fees dell. Ma way ku baax Macky Sanel ma jóg biir si réer lamba ba jogay si rek ko doon ni woon damel suba lay dee waxam doyul. Bàkk leen ko bëre mbër ku ne xam nga que la man danga ko dul nangu bëre mbër.
Waaw waaw.
Macky Sanel Ramadan sa yaay madame Thierno Ousmane Thierno Mourtada sa maam wali yal wali yabe bi kodde Adama ak Aysa Iliman Siré.
Jooja njëlle. Yewaay, waaw waaw. Gaynde Njaay sama waaji dal gaynde la mbara waaj. Way gaynde Njaay, Macky Sall daal gaynde la way mbara waaj. Kodde Adama Aysa Iliman Sire. Jële maam mbay jooja jële.
Ah waay, bu la neexee jóg.
Dégguma dara. Macky Sall, ban marque nga rar gi nga rar man dama yéem, ban marque la? Déggal. Waaye sama nday ji, ban marque la? Rar ji mu rar man dama yéem, ban marque la? Ramadan la sa yaay tudd.
Waaw.
Bi nga màggee baax, personnalité ak valeur kenn du ko fekk ci lu koy yeddee, moom la ma safe. Ban marque la? Rar gi mu rar man dama yéem, ban marque la? Borom M M M moo man moo mokkal moo maîtrisé roy dundu roog piir. Bu leen di sonal giir njaw du mel ni leen.
Waaw waaw.
Youssou nee na.
Waaw.
Soo defee li la war am li la war, soo deful li nga war danga naan yuus ni yasi ni yasar sa yasar ban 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 ban. Sama waa ji def na li ko war, Macky Sall def na li ko war, Macky Sall def na li ko war. Bakk leen.
Eh, TikTok nga def day yàq seen émission samedi.
Tey ma jin ko maa jong buur séeréer nag la mbaaba jogay.
Waaw.
Xam nga li nga ma defal, keneen koo ko defal tey mu wax la li nga ko defal. Moo magi lu mu ma defal.
Ah ah, lu mu la def?
Way ku ma ko laaj da nga fekkee déwén.
Eh ay, lu mu la
Ku ma ko laaj da nga fekkee déwén. Aka mën lu baax, aka yàgg a gën.
Ak a mun lu baax.
Xam nga doo tardé, kenn du la yërëm, ab tam nga sa ndey nga nduru. Macky Sall, xam nga doo tàppet, root nga sa teen ba te teen bu fukki gaynde wër ab ragal du ca root fiir wa day maas. Maa ni yaa leen mën, yaa dominé, du yàgg ba ngay ñoom, xamul échec xamul ndaare fii rek nu dem. Bakk leen ko, xamul échec xamul ndaare fii rek nu dem. Yaay marabu sëñ Saaliw naka jekk moo ma leen gënal. Du ñoom na du nu moom, du yàgg ba ngay ñoom na affaire bi day ci la. Bu seen xol yi neexul man ngeen a tàllal, bu seen xol yi neexee kay leen nu sirik sirik bu nu tëmbal galas da dindi stress stress iñ nan da koy da tee ngeen a nangu ma doo nangu jël na cëri bañ nangu noppalu way nangu jël na cëri bañ nangu noppalu. Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na waay kontaan loolu dafay neex. Way ndaam laa jëm, ndaam ndaam sa kër maam si la xuja kumba ay Matar bintu ndaam ak ndaam ibnu Isa maam soxna loo gorsi.
Sama waa ji ñu écho ko. Xam nga ne boo déggee tëgg mi xam ne du benn, boo déggee taasu yi xam ne du benn, taasu wax bu ñu xorom la. Waaye tubaarikàlla macha allah, fi ngeen toog ci seen fauteuil yu noonu ci samedi gi, xam ngeen ne xol yi sedd na te la maa ko seral.
Seral.
La ma yàlla na la yàlla sàmm, aar la yaag ñi nga àndal. musal la ci cat, musal la ci musiba ak balaa, sàmm la ndax nag li ngay def neex na lool tubaarikàlla macha allah.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Magui Chanel nga njëkk a bàkk.
Maa jong buur si rek lamba ba jogoy.
Waaw waaw.
Siri ko doon woon damel suba lay dee xasam dem. Maa ko waxoon du woy wi jibee kenn du ko laajte, kenn du lu tax.
Déedéet.
Ramadan sa yaay maram Thierno Ousmane Konde Adama Aïssa Elimane Siré.
Waaw waaw.
Njëlem njële maam bay joojo njële. Cheikh Omar sa maam.
Waaye nag ku maama mënoon maam rek, doom ja moo ko mën.
Maa la wax loolu.
Ci personnalité. Li ma defal bëggul ma tudd ko.
Ndeysaan.
Waaye dugal na bii de.
Déedéet.
Eh waay.
Sama yaay ji.
Dégg.
Daa dugal bii.
Dafa ñëw rek dugal.
Dugal bii bu rëy.
Macha Allah.
Maa la ko wax.
Bii bu rafet.
Biir bi du ozo de.
Déedéet.
Daa xàcc rek dóor.
Arbitre sañu koo contesté. Boobu bi arbitre su ko contesté.
Barki yonent
Maa la wax loolu.
Moo jara way nag.
Macha Allah.
Macha Allah.
Barki Sëriñ Tuubaa, macha Allah.
Te Lama, gis nañu tamit ci ndeysaan, dañ ko xam.
Dama ko xam, mu nekk nit ku baax, formidable, sama xarit la, nit bu baax la.
Ndeysaan.
Vraiment nekk jigéen bu spécial. Jigéen bu rafet xol, jigéen boo xamante ne Bu mu fe
Ban Magui Chanel la?
Ban marque nga?
Fu mu
Eh waay, dégg loolu. Jooju wax dafa rëy.
Bu Birane Ndour la. Ah, Magui.
Waaw.
Magui boobu la. Magui kooku sunu sista la. Kooku baaxkat la.
Fu mu fekk lu baax
Kooku nit ku baax la. Dama defoon beneen Magui Chanel lay wax. Excuse-moi Eva, vas-y.
Yeah.
Man ko ban marque?
Waaw, foofu Loolu am na ci solo, bëggoon naa mu faram fàcc ko ban marque la.
Man damaa yéem.
Exactly, ku moom mooy marque la daal, fu mu fekk marque bu baax gën ko def mu bàyyi.
Chanel marque gënu koo kawe. Chanel.
Marque la.
Waaw.
Marque la.
Dégg loolu.
Marque yi bari nañu.
Waaw.
Waaye man ko ban marque nga raal, nga raal, man damaa yéem.
Dëgg la.
Marque yoo xam gis leen day di nga daj lu ne.
Magui Chanel, on t'embrasse sister. Jigéen bu baax la, jigéen bu bëri valeur la.
Yeah, she's
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Mais Lama, dafa mel ne artistes yi, pour nga def éloge, maanaam tagg nit, wax mooy maamam fi mu jóge, yow da nga ciy gëstu, doo ñëw rek ñu jox la turu nit rek nga woy ko.
Effectivement.
Déedéet, déedéet. Nit kat doo am na parfois nag dañuy dal ñun ñëpp. Parfois nga dégg ko sant Guèye rek.
Nga tàggee ko boole ko paas bi.
Guèye Masiré Issa Dieye Fatou Penda Mandiaye.
Te Guèye dafa bëri façon.
Guèye Njambeeg maar lay bokk. Xaasim ak Seyna fara dëkk ca war maar.
Seynabou. Dëgg la.
Waaw, Guèye dañoo bari.
Am na Guèye Ndioro ba si bàcc tegg Balla ak Maram Balla.
Maram Bara.
Sama yaay ji maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam.
Waaw, yooyu yëpp da cee am. Moo tax dooy way nit nag moom day fekk nga xam.
Il faut nga xam maamam pour bañ a jaawale.
Xam fan mu bokk. Bëgg a bañ a boole léew ak laa, tubaab da koy tere.
Waaw, dëgg la, pomme ak meew du benn, bu yàggee da nga koy jaxase.
Loolu laa àndul ma de.
Man li ma bëggoon ñëw rek en tant que Lama, tey daanaka kenn dootu ko présenté. Mais man ci boppam bëgg naa mu xamal ñu kan mooy Lama Ndiaye, ci ban askan la bokk, kan exactement moom mooy Lama.
Waaw, Lama Samba ma jur. Samba Sukayna.
Waaw waaw.
Sukayna Jóob Biram jigéen.
Xam sa bopp a neex.
Jaay Taala Bakar Kodd mooy sama maam.
Ah, kon kay yow ci Doudou Ndiaye Coumba Rose nii la mën a demee.
Est-ce que
Waaw, fa la ñu tàggoondoo, fa la ñu tàggoowee. Waaw, ñu ñibbi ñun Njaañ. Cheikh Modou Baye sama maam.
Ndeysaan.
Guèye Malikou Sango. Waaw, ñun foofu la ñu bokk, waaye nag ñu ngi dooree lépp Thiès. Ay doomi Thiès la, ay nitu Thiès la. Guddi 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 la ma waale waxoon ne ma guddi guddi Thiès.
Thiès.
Waaw.
Ma ne ko guddi guddi Thiès.
Ndeysaan.
Mu métti lu mu daar daar dañuy ñibbi Thiès.
Ñibbi Thiès.
Waaw.
Lu ñu am tamit mënu ko gënal. Waaw.
Fa nga bokk neex na.
Lan moo indi tey, dëgg la donte fa nga bokk, mais lan moo indi tey sa cofeel ci li nga xamante ne moom moo di taasu? Da nga ci màgg fekk wala yow da nga toog jàng ko? Lan moo indi loolu tey ba mu jur li?
Ay géwël lañ, mais géwël gaale lañ. Suñu kër xamuñu, sama papa xamul woon, intellectuel la woon. Mais nag koñ bi ma dëkk am day géwël. Ma bëggoon ko nag, jaar ci ay théâtre, jaar ci ay tëgg masala rek yooyu. Après nag ci laa commencé di dem di tëgg sabar, tëgg simbi ak tànni berex yu bëree bëri. Waaw, mooy mbër mu nëbb rek du yàggee feeñ.
Waaw.
Waaw, Yàlla xamul lu war, lu jot la xam.
nga Mbapat.
Dëgg la.
Waaw, bi mu jotee nag lii ci coronavirus bi rek la ma dikkal, taasu yi ñuy def bongo yi. Mais ay sabar Non, non, non.
Avant corona bi daa woot? Looy wax ni?
Tëgg samay sabar. Waaw.
Est-ce que
Kon da nga jékki-jékki rek taasu mu dem.
Waaw, dama jékki saa
So révolution coronavirus nga.
Waaw.
Maanaam moo taxit nga nekk virus dugg si xol yi ñëpp, dugg si xel yi ñëpp and everything.
Li nga wax dafa rëy.
Kon boog
Dugal nga bii.
Ah, dugal na bii de, woyu ma nag kaay nag suma waa ji.
Sama xarit la.
Ah, woyu ma, nàmp nga ci géwél gi. Dañ la ko jalis lii tayoo ko bi nga koy wax.
Waaw, Magui.
Yu say sam papa bu bàyyi sa papa, loolu kii na. Right, man na question bi ma am mooy par rapport ak côté bongo. Je pense que Kebs laajte woon na ko semaine passée et c'est très important. D'habitude normally da ngay gis nit yi bu ñu commencé dugg ci côté bongo bi wala commencé di jaxasoo ak ay jigéen yu bari rek, ñu commencé aussi efféminé et tout. Tey yow lan ngay wax ñooñu? Parce que tey yow yaa ngi ci li nga nekk, mais ku la gis xam na ne bokkoo ci loolu. Exactly. And aussi su fekkee ne am nga benn artiste boo xamante ne da nga daan xool ci moom, mu nekk sa idole ci côté taasu bi wala peut-être ci beneen aspect, ba mu munee wax kan la ak lan moo nekkoon sa choix pour mu nekk sa idole.
Ana bàyyi caana fay béttin ma jigéen bool ak ali ma jigéen bool.
Mbaye Gueye Faye.
Biram Gueye kewa yaay Awa Jaañ moo toogal barki dem wax ma wax ju rëy ji. Di sama baay, di sama conseil. Ana moom avant ñuy toog tamit moom la woon. Foo musa dem tamit doo waxee benn.
Ku baax.
Benn kii, benn idole. Wax dëgg Yàlla, référence la. Nit koo nawul jikkoom, doo ko tuddee sa doom.
Déedéet.
Waaw, waaye nit koo nawul personnalité am ak valeur am, doo ko roy.
Dëgg la.
Su ko royee mu sànq la.
Dëgg la.
Ngay fay ci personnalité. Ku mu tiim ba wax la ay wax rek, tebo nga góorgóorlu.
Waaw.
Waaw, moom daal moom laa roy ci lépp nag.
Dëgg la.
Ci jullite, waaw, ci lépp. Ci cas bi mu am, heure bu génnee nit ñi dañuy wax ci moom.
C'est important, waaye ñii di toog di seetaan nag, kii da leen gënal waxtaan yi. Bongo yeeg yu baax yooyu. Te tey samedi la te dañ leen di bégal, ñu bëgg nga dem ci leneen rek. Fu seen xol yi ne.
Waaw, rukaat.
Otoraay de keeti na àllum kaañ. Garab yi si jalaañoo, tey ñu jalaañoo, ba ñëpp a ngay jala. Ba soo ko tudd. Kañu rukul lan la feccal ma lii. Betil ma jigéen mbuur, Ali ma jigéen mbuur, seng seng. Betil ma jigéen mbuur, Ali ma jigéen mbuur, seng seng. Bakal Cane Abu Gay, Mam Njaay sa yaay, seng seng. Neel xale yi fii kekk la, nen fii bu wonde. Neel xale yi fii kekk la, nen du fii bu wonde. Ma doo dama yóbbante ci yéen, nee na xale yi ñoo ko déggandoo, dégg leen seen bët ci jëkkëram balaa ngeen a jooy ba wadd bi Yàlla ne ku bëgg kii moo yëkkati woon loxoom ca kaw. Xale bu ko sarme ma ni ñuus ko ñàmpe kanam.
Xale bi ko yëndu.
Tey ma ba max sama monde ba Amerika. Xam nga Xadi Kanté, xam nga Xadi Kanté, urus boy ma Dembali, fa boy Dembali, Dembali ma boy Tasir Mubara Gay ak Masamba Gay Njawar, bàyyi Seex Mbàkke. Bu leen di sonal giir sax, njaw du mel ni lem.
Déedéet, njaw du mel ni lem de.
Loo bëgg ma tudd ko, loo bëggul ma ba. Xadi borom États-Unis, risque yàgg na. Urus booy Dembali sa maam, fa booy Dembali, Dembali ma booy Tafsir Mubarak Gay, Masamba Gay Njawar, yaayu Seex Mbàkke, mbokk mi yaayu Xadi Njaay, Njaay Talla Bakar ko du borom États-Unis. Tey ma ba max sama monde ba Amerika. Xadi Kanté ma leen gënal, dama leen ko rusoona wax. Yaayu Seex Mbàkke ma leen gënal, dama leen ko rusoona wax. Xam nga teral sa ndey du dee joxe barke, kenn du la yërëm. Yërëm sa ndey du dee joxe barke, kenn du la yërëm. Urus booy Dembali, fa booy Dembali, Dembali ma booy Tasir Mubarak Gay, Masamba Gay Njawar, Tasir Idrissa, Masamba Gay Njawar. Tey ma way ko, wane ko, way ko maa ko mën. Modou otoraay di keeci na àllum kaay. Garab yi fàkk suuf si jalaañoo, tey ñu jalaañoo ba ñëpp a ngay jala. Nga soppi sa dugub. Kajuru ko lan la feccal ma lii. Xam nga liggéeyu ndey bikit ku rek la perte. Sa yaaya lekk bénéfice ba. Doo dese si réew. Da ngay jéem a dese. Mam Soxna Lo.
Waaw, waaw.
Da ngay jéem a dese.
Sama waa ji.
Sira Xuja Kumba. Da ngay jéem a dese.
Waaw, waaw.
Faloo Xuja Kumba. Da ngay dee. Mam Njaay Xuja Kumba.
Da ngay jéem a dese.
Ndege Isa sa kër maam.
Waaw, waaw.
Mam Soxna Lo. Xam nga gàngal ma ca Tuuba ni woon ku daw ñaaw. Mbokkum yaayu Baay Moodu Kan masa taak masa yar ndaak.
Mu korse, ñii mu tey baas, ñii mu tey maam. Mooy tayeeru xale yi, moom la réew mi bëgg. Maam soxna loo ndaam laa jëm, ndaam ndaam sa kër maam. Siré Xuja Kumba. Waaw waaw, maam soxna loo gor si.
Waaw waaw.
Dëgg mi ci njum ak matar mi ci ko keng ma samba gàdd ndaak ndaak ak marem. Aminta yàllaay seen yaay. Maa la ko wax.
Waaw waaw.
Moom moo woy wi.
Waaw waaw, moom woy wi nga woy ko lu rëy nag.
Ba ma ko rekkee woy wi.
Waaw.
Dégg loolu.
Def na lu ne.
Waaw waaw, noonu la, jikkoom la.
Moom it dugal na but.
Dugal bu mag. Orzowul de.
Orzowul de ah.
Déedéet.
Te arbitre sañu koo contesté.
Waaye la ma maa la bëgg waaye. Kon daal fi mu ne nii fi jamono ju toll kon am na ñuy dugal bii.
Am nañu dugal, am nañu dugal, am nañu raté.
Maam soxna loo sama waa ji dugal.
Yàlla nañu yàlla musal ci ñu raté ñu ñun. Te ñu tase ñuy dugal.
Loo moom nga woy léegi ndaam. Fas gaa nga ndaam, tag gaa nga laam, loo siré ma ca ndaam. Nga woy ko woy wu neex.
Génn sa lunette te abal ma ko ma sol yow lii lan la nii. Borom tama jéem a rey di ngeen baal ma.
Kenn du moom.
Ah, tama ji moom man yàgg naa gis ni tama man naka jekk tama daf may daaneel.
Naar dañooy tëgg nii.
Maam
ay naaray tëgg nii.
Ma ne ko may ma ma eggali.
Du ma ne déet de.
Maam soxna loo laa doon wax sama waa ji. Nga xam ne da nga koo woy woy wu rëy.
Waaw.
Woy wi nga ko rëy woy nag, nga ñëw mu def lu rëy.
Muy nit ku baax.
Waaye yaa ngi koy waaj a vidéo tamit.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngi ci di ko defal vidéo bi. Muy nit ku baax ku bari valeur. Bu ma ne ko génn naa ko Lamine lu bees. Mu ko tabaa tab sama wajee tabe. Gàcce gu mu fekk faj ko te ñibbi.
Sama wajee tabe gàcce gu mu fekk.
Maam soxna tabaa tab sama wajee tabe gàcce gu mu fekk faj ko te ñibbi.
Sama wajee tabe gàcce gu mu fekk.
Xam nga lu ma ko nawee? Personnalité ak valeur kenn du ko fekk ci lu mu koy yeddee moom la ma safe. Tabaatab man sama waajee tabe gàcce gu mu fekk faj ko te ñibbi.
Tabaatab sama waajee tabe gàcce gu mu fekk.
Faj ko te ñibbi.
Arrêté fuñ la bàkkee rek nga génn ci leneen. La ma fan ngay jëlee inspiration yi?
Kii rek.
Non, parce que en fait xoolal tabaatab lii nga fi tëb wax fi léegi bokkul dara ak woy wi nga ko woy.
Kii rek. Déedéet, déedéet.
Te leneen fuñ la fëkk rek macha allah fa tubaar fakkaal la nga génne Waaw.
Bi ma koy woy daa bette. Daa 2 jours rek laa ko kii fi ma toog laa doon defar way bi. Mu nit ku neex a way nag.
Waaw, mais gaaw beeg rapidité bi ak ñëw defar ko dafa yéem ñu bari.
Kii moo yéeme.
Dëgg la.
Ah, yàlla sunu borom boo ko delloo lépp.
Kii ñu gisul nii. Nga xam kenn xamul koo koy kalaameel moo yéeme.
Waaw, mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaam.
Wallaay dëgg la. Ci jaam ji.
Kuy fekk benn nit mu def ko cërub milliard de personnes, jox ko kenn nit ki.
Wallahi.
Kooku comme ni mën na ci moom dara kii mën a gëm ko.
Wallahi.
Wallaay.
Waaw, ngay xam ne parfois.
Mais la ma nag naka ngay gérer programme yi? Busy na de macha allah.
Waaw.
Parce que loolu tam mën naa am sax man nga am ci problème.
Waaw, mënul ñàkk.
Da ngay am problème parce que bu la ñëpp di kii.
Di la woowandoo.
Tubaarikàlla waaw.
Waaw, waaye mënul ñàkk. Waaye olof danaan du la ñëpp yi xeex da ngay sakkanal sa poos. Bu du lekk jotee nga mën a lekk. Waaw, lekkal say gaay.
C'est important.
Déggal jooju olof.
Waaw.
Macha allah.
Da ngeen di lan des fois nga dugal ay penalty.
Mënul ñàkk.
Dégg nga mu naan ma mënul ñàkk.
Loolu moom mënul ñàkk.
Waaw, dëgg la.
Parfois téer bi nga jox
Ndax ñëpp waaw dëgg la tamit parce que ñëpp a koy soxloondoo te du mënul wuyu ñëpp day benn nit.
Benn sëriñ dañ ko mos a laaj si seen mbaar mu baax bi ni ko artiste yi ni ñuy mel ci kii ci kër ci dal yi.
Ndeysaan.
Mu ni artistes yi ak ñi dul artiste duñ benn. Nit ku siiw moom bu ñëwee ci niir faaw cooli bari.
Dëgg la.
Loolu rek. Nit ki siiw du jëfee ki siiwul jëf. Ki siiw mooy kii.
Mooy dem.
Mooy dem la.
Waaw, kooku
Dëgg la.
Sànq si sa début yaa ngi wax naa ne da nga mbapat ba agsi fii nii tey.
Waaw.
Xaw da nga ko si xaw a comp tuuti. Man nag amoon naa curiosité peut-être sama mënoon a xuusal tuuti yan yu spécial parce que tey am na benn xale bu lay seetaan man peut-être kii sax laay wax ah nga xam ne moom laa jàpp ne moom fi gën a ndaw.
Tuuti kee kii keñ cere la moom mi yor tama bu ndaw bi jël ay lunette am ne Man mënuma ko bàyyi.
Ay Mado bàyyi tama ji. Mado raba mi de ci tama la
Waaye bu doon gone gee kee est-ce que du moo gën a ndaw tuuti tama.
Kii mënul support tama li mu koy def garaaw na nag.
Tey bu gën a nekk benn Lama Ndiaye su ko ne tey mën nga ko inspiré wax ko vraiment lan ak lan nga jot a defagum comme di nga dégg tey benn Abano Stress dina la ne dama doon jaay si boutique, nekk fa jaaykat ba tey yàlla def ma nekk nii.
Nga dégg keneen mu ne la lii ak lii di ko man da nga ma si compal doyalu ma. Ma bëggoon rek nga duggal ma tuuti xuus loolu, parce que tey gis nañ Lama nii, mais dañu war a xam Lama bi nga xamante ne ñun ñoo ko moom. Aussi fii daal 10 ans, fan ngay gis sa bopp?
Waaw, mais jaar-jaar mënul ñàkk ci doomu aadama. Moom koo gis ñu koy tudd rek, am na fu mu métti fu mu jaar. Foo xam su ko waxee, su ko waxul yëpp métti na. Comme plateau yi da nga ciy doon bëgg a ñëw.
Ndeysaan.
Jot Mado, c'est tout un problème pour nga
Dëgg la, dëgg la. Waxin la, dégg-dégg lay laaj.
Jot mu ni la waa d'accord, dinaa la rappeler. Waaw, yooyu mënul ñàkk, dalay dal. Parfois gis sa morom ci télé bi ñu koy teg.
Ndeysaan.
Yow sa xel mi yëpp day dem te day leer na ne yow li nga mën moom.
Mën na gën yaa ko boo demee sa yaa ko gën a mën.
Waaye Yàlla suñu borom mooy xool li ko neex ak cëram mu defal ko nit ki.
Te li ñu naan ci lu jot yomb.
Waxtu la.
Te fi mu ne nii jot na, waxtu la.
Lu jot Yàlla def naa ko ci benn taasu. Naan yàqamti woo ba jaay fas ba jëndee ko mbaam. Boo yàqamti woon di nga wéet jooy mere ku la deful dara. Gars yi ni dara weesoo ko fi. Ma ne ña demoon prison ñoo delluwaat pare, kon dara weesu ko fi.
Wallaahi, ah waaw, loolu de xam nga ni mooy misaal rek. Ah, sunu président, on en profite pour nuyu ko et puis di sargalaat bu baax soxnaam yi tedd yi. Gis ngeen kenn rek ci soxnaam deuxième, moom itam fan yii rek ñu ngi ko gis mu génn ci école gi mu jàngee, mu noonu a indiwaat complexe, waaye déedéet, à ses 100 ans.
Bi man de jigéen diw ma.
Macha Allah.
Moo ko waxee ñaaral dafa xew, président bi ñaari jabar la am.
Waaw.
Àdduna.
Wax dëgg fa Yàlla.
Reprendre ko.
Kon moom it dugal na bi.
Oui, bu mag.
Est-ce que doo ci jaaraat ñamalaat ñu dara ñu may leen ko ñoom?
Man ko ñaareel dafa xew, président bi ñaari jabar la am, ñaareel dafa xew.
Waaw, mu mel ne inspiration bu neex la Mado ni mu ko waxee. Ñu nuyuwaale aussi beneen première dame bi, Marie Khone Faye.
Marie Khone
nga xam ne moom itam jigéen la joo xam ne mi ngi def ci éducation lu am solo, am charisme, am éloquence, tubaarikàlla. Yàlla na ko Yàlla na Sénégal daal gën a jëm ci kanam, ndax nag benn ère bu nouveau moo fi am.
Amiin.
Mado, Awa Gaye, tey jii nag defe naa ne xam nañ ne am nañu gan, ndax ki ñu am tubaarikàlla, Yàlla sunu borom defal na ko talent boo xam ne kenn dootu ko naatable.
Macha Allah.
Ñuy ñaan Yàlla mu gën a dem ci kaw.
Amiin.
Dañu gis ni milieu bi nga xam ne moom la ñu nekk, muy milieu wu showbiz, ah, nekk na milieu boo xam ne dafa xaw a doy waar. Waaye yow, sa relation ak yeneen artistes yi lan la, ak ñan ak ñan? Am na ñu bëri gis nañ la ak Ndiolé ñoo featuring, gis nañ la Wally Seck aussi. Lan mooy sa relation ak artistes yi ak tamit ñi nga xam ne ñooy say nawle ci mbir mi ngay def?
Bon, ñoom ñoo baax, maa bon. Mooy doo ko déggee.
Ëpp naa def.
Waaw kay, waaw. Doo ko déggee da ngay wax ni fi mu toll ñoom faalewuñu ma, duñ demee ba di yëkkat seen téléphone di la woo di la Loolu moom ak sant la.
Ndeysaan.
Te defuma fi leen loo xam ne spécial na ba nit ki sax war a toog di ma waxtaane. Waaye ay ñii ma àndal xam nañ ci dara. Chaque jour nit wax ba jooy. Ay mbëggum jëmm yoo xam ne leer na ma ni jege nañ Yàlla. Dañuy wax chaque jour mu dal ma. Bu yàggul dara, sëñ Mamour Insa Diop, maa ngi koy nuyu.
Oh.
Dama ko bàkk mu woolu ma, ma ñëw. Ndeysaan, mais ci buntu këram bi mu fi tegee loolu moom dama daa.
Kan, Cheikh Mamour Insa?
Waaw, ma taxaw buntu këram, as ndaw ñëw ba tiim ma, jox ma loxo. Ni ma la ma njaay, man ko ah, man dama laa bëgg. Retour la ndawam di jooy jooy métti dem.
Ndeysaan.
Ñii dañoo jooy ma ne nag.
Cheikh Mamour Insa, ñi ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, moom ak Lamine, di kilifa ci réew mi, di nit ku baax a baax a baax.
Tegee loxo.
Ñu leen di jox seen wàccuwaay.
bii bu Boobu double but la.
Boobu double but la.
Ñi ngi koy nuyu di ko ziar, mi ngi waajal tournée bu mag.
Yàlla mooy xoole ko neex, moo lay sax boole koo xam ne da lay dimbali. Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, moom su namee ci yow dara, moo lay boole sax koo xam ne da lay dimbali. Ah, ñu ngi nuyu tamit Mbacke Dioum.
Ah, Mbacke moom.
Doo carte continent nga.
Déggal loolu Mbacke. Waaw, mi ngi en tournée moom itam, ànd ak le ténor Youssou Ndour.
Dëgg la.
Waaw, mi album. Waaw, wax dëgg.
Demagoo tournée de.
Ku wax feeñ.
Tournée internationale.
Waaw, actuellement nii dinaa jëm Italie, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Le 24.
Yal na Yàlla mottali.
Amiin.
Ci jógee juillet bi yëpp, incha Allah rabbi, damay fekk Canada.
Incha Allah.
Neexee suñu Waaw, loolu daal mu ngi ci woon kanam sur lendemain Tabaski tamit.
Macha Allah.
Incha Allah.
Maa ngi Thiès. Soirée de gala bu mag boo xam ne mooy première fois bi, ah, ñu joxe ko.
Gala.
Macha Allah.
Fii lañ koy njëkk a waxee, affiche génnagul, dara génnagul.
Ah waaw, fii mooy télé Exclusivité yi.
lii buzz la nag. Waaw.
Seetu bi kay.
Ko kañ dañ koy rukaat bu spécial. Waaw.
Kañ la? Waxaat ko, kañ la?
Sur lendemain Tabaski.
Tabaski Thiès lay doonee.
Soirée de gala, ah, ñu ngi tàllal borom kër gi loxo. Di ko wax ne ko dañoo bëgg mu jàpp ci. Mu jàpp ci doole, ci dara, mu jàpp ci. Ci li mu mën. Ndax man damay wax ni bu ma toogee ak nit ki, da nga yor projet, ma yor projet, nga teg ci table, ma teg table.
Loolay.
Waaw, man du ma àndee ak nit dara ngir ku la may 1000 francs.
Dëgg la.
Waaw, dama koy firnde parce que dafa woy maam soxna, mu ñëw toog, mu ne ko alal taxul ma woy la, dara taxul ma woy la.
Waaw, te day dem ci dëkk ñu ne ko demal ci diw, mu ne am na daal loo xam ni.
Am na lu ko Yàlla may, waaw.
Ci éducation de base la, ci xam sa bopp, gëm sa bopp dafa am solo bu baax a baax. Léegi mayaatal nit ñi leneen nag, parce que fi mu nekk nii samedi la ñu wax.
Mooy mi ngi wax dîner de gala bi. And then lii mu fii mooy exclusivité bi. Nga ñëw seetu bi for the first time. Nga mélange ko rek, jaxas mbaxas ko, boole ko ak affaire yi, kii rëkk kee rëkk, nga daal di am loo dugal rek. Dîner de gala bi ak seetu bi fii nga ko waxee, borom kër gi Youssou Ndour war see jàpp.
Ñu dagg ko, publicité bi génn fii. Li dafa neex, macha Allah la ba.
Angale nga xaw a Sénégal.
Xam naa moo lay yóbbu Gambie, incha Allah.
Boobu bi Gambien la.
Gambien la.
Noonu lañ ma bëggee Gambien.
Waaw, Gambie xanaa.
Waaw, Gambie.
Dañoo baax.
Fu ne ñu nekk Sweden ak nekk Amérique ak sànq leen coupé.
Wax dëgg.
Di wax nag damaa neex, mën naa leen tey une heure temps ñuy wax damay
Ndeysaan.
Naan la kañ ngay ñëw nga
Borom baax la.
Nga rukk foofu. Ñun waa Gambie yaa dañoo bëgg nga ñëw.
Voilà, dañoo baax, dañoo baax.
Macha Allah.
Demal fu la neex yow.
Kon dinaa xalaataale.
Waaw, lim la wax.
Waaw, li nga wax incha Allah.
Voilà.
Balaa kii bee, balaa kii bee jeex.
Acca.
Incha Allah.
Waaye sunu link ëpp doole.
Ah.
Sunu mafia wa gën a wóor. Sunu link ëpp doole. Sunu mafia wa gën a wóor. Waaye sunu link ku nu neexul. Waa seetu bi moo xew ci jamono. Mooy feeling paaj moom la réew mi bëgg. Waaye sunu link ku ni neexul, da nga fiyee bokkul, daa nga bëgg a bokk kenn wala sa def inaf dëgg la. Seetu bi, seetu bi, émission bu neex bi, seetu bi moo gën a meilleur. Seetu bi, seetu bi, émission bu neex bi ba dàkk neex. Lem bu nu segg booleeg meew, ñoo fësal, ñoo gën a rafet. Ne leen seetu bi kon sunu lim ka gën a wóor, sunu mafia wa gën a wóor nag. Waaye sunu link ku ne neexul, da nga fiyee bokkul, maa nga bëgg a bokk kenn bu la wala sa fii taxas. Waaye ku la bëgg ba bëgg la te bëggantuwu la, la ko mënti def it du ko gis ndax may ku la bañ ba bañ la te bañantuwu la, la ko mënta defal du ko gis ndax bañ. Mado ku lamb yaa tey, ku ma dara ku lamb yaa tey. Ne ko ñëppaa ko to sa koto yam foo jëmal ngal la ko fa. Ne ko doxal ñu de dama doxal wala foo jëmal ngal la ko fa. Bu ko bàyyi nga moom, bu ko bàyyi kat yow soo ko bàyyi moo xale yi dañu naan ko ci.
Lama Njaay wéroo may seytaane bi.
Déggal.
Nan la jox bopp.
Waaw waaw.
Man rek lay topp.
Déggal.
Ñi ngay bëgg a lim ay jegeen lañu.
Est-ce que ñu may bëgg a lim ay jegel lañu? Yaa jeeg bi.
Ñi ngay bëgg a lim ay jegeen lañu.
An mi nga yaa validé, yow la ñu choisir.
Armi nga yaa validé.
Xale bi dafa cekkatee, dafa rafet. Tarkalla. Yewaay kii da tarkalla. Xawma ko moolul waaye kii tarkalla. Xawma ko moolul waaye kii tarkalla. Way kii du Mado ankay moom la kay masakar kay woy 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 woy. Yaa te ni gàtt saf yaa jotu koy weccoo njool mu tooy.
Gàtt saf yaa du ko weccu.
Gasi Caam Demba ak Bokar yaayu seexi mbokk yaayu maam soxna, maam soxna loo ndaam ndam imni isa ndaam Gabsi Caam Demba ak Bokar torodo ko masali jama yimma moji baaba moji bingal balata mooy yaayu seex yi la femme de valeur, mooy yaayu seex yi la femme de valeur. Ne leen Kebs ndeke tooroodo la day ñibbi Fuuta.
Bilaay wallaay nekk tooroodo.
Ndeke tooroo dala day ñibbi Fuuta. Dégguma dara way feccal. Ay feccal ma ko kaay. Kebs Thiam way dàkk naa ñi ma amoon ndax yow xamee sa liggéey.
Ndeke maag yow ñooy ànd Fuuta.
Ñooy ànd Dafa leer Mado.
ñibbi Fuuta.
En tout cas Lama Ndiaye, kontaan nañu torop. Suñu xol sedd na. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Boole leen ngeen gën di bégal waa Sénégal. Mado, lii neex na nag.
Neex na tubaar fakàlla. Kebs Thiam, nee nañ invité moom buy joxe couleur émission buy neex rek da nga koy sentir et je pense que moom wane na ko. Macha Allah, li ñu naan rek sama catu làmmiñ nag sama xaala xëy na. Ndax comme ni mu ko waxee rek, amaana biddéew bu fenq la te tubaar fakàlla sunu borom moom bu ne yow la, ala kulli al yow la. Et je pense qu'il a montré li nga xamante ne moom moo di son professionnalisme. Li ma marqué ci moom muy nit koo xamante ne dafa gëm Yàlla te loolu dafa am solo.
Humble.
Humble dafa am solo ci li nga xamante ne moom moo di liggéey ab artiste, ndax gis nga léeg-léeg fëq mun na la yóbbu ci lu bare, waaye bu fekkee da nga am dal, am li nga xamante ne moom moo di royuwaay, comme ni ñu koy waxee, c'est important. Ndax wax na ko, kan la fonk, kan la bëgg, ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Gueye Faye. Ku ne Mbaye Gueye Faye ne Youssou Ndour, te daawoon naa dégg ci Youssou Ndour mu naan artiste yéeg yomb na, mooy monter c'est facile, mais monter et rester moo difficile. Kon nag loolu Youssou wax, yàlla na la dal nga yéeg ba pare toog fa, macha Allah, te yoon bi nga jël xam naa ne dana la dal incha Allah.
Sa relationship ak ñi lay tëggal, parce que gis naa ku nekk mi ngi def lu muy def ak passion.
Xol bu neex.
Yow balaa ngay wax dafa mel ni dafa benn connection benn Bonding ba kii danaan rëkk kër rëkk kër rek, mais am na ko Dafa traumatisé man.
buy am seen biir. Ku ci ne li ngay tëgg neex.
Ki yor ñetti affaires yi. Yeah, daf ma traumatisé because bii dafa
Mu bongo maan bi moom.
Da nga naan jéembe la, kenn xamul la.
Lu mel ni lu am weñ. Lee mel ni am der bu bees. I don't get it, but like, ah, dégg nga.
Eh waay.
Léegi mu bëggoon rek nga wax ñu am sa relationship bu particular ak ñoom.
Comme ça mu présenté waale leen
ndax ñoom tamit ñoom yaag ñoom yàgg ngeen et tout and everything. Bëgg naa daal nga wax ma sa famille bi, présenté
Waaw, famille bi sax, gars yi dañoo nekkoon tournée sonn. Ñëpp sax ñëwuñu.
Ñëwuñu, des na.
Waaw, parce que d'habitude da ngay gën a bare.
Waaw, ndax Ay nina mii. Parfois damay nekk Dakar, gars yi nekk Thiès, programme yi bettee moom lay woo. Mu rassemblé ay groupe am moom it. Ñëw topp sama ginnaaw. Muy loo xam ne nag Yàlla ay mbiram kenn xamu ko. Waaye man ak kii kese fi, man ak cung bi ak Pape Cheikh mi rek a jóge Thiès. Ña sa des ñëpp ña ngay nelaw. Lii lépp ay nina moo ànd ak ay nitam. Su ma ñëwee fii parfois ñoom ñooy ñëw. Ñii def ni ay ndaanaan lan rek lanu.
Loolu je pense que mooy wane.
Suudawuñu, répété wuñu.
Déedéet.
Répété wuñu dara.
Non.
Suudawuñu, répété wuñu.
Macha Allah.
Waaw, mais wax dëgg Yàlla, star lañu.
Dëgg la, mais lii nag dafay wone connexion bi nga xamante ne moo am ak rataxal diggante bi am ci diggante artistes yi. Parce que tey li nga wax ni dafa nekk lu rafet. Donc nga jóge Thiès ñëw Dakar, ñëpp ñëwuñu ndax ci tournée bu mag bi ngeen jóge, waaye teewul ñoom ñëw nañu wane li nga xamante ne moom moo di rataxal. Je pense que mooy question bi Awa Gaye doon posé naan connexion bi am. Man ci li may ñëw sànq rek mooy comme li ñu naan toog nga ci lu yàgg mbapat ba egsi fii tey, tubaar fakàlla la ñu di la dégg. Dégg naa ni tam génne nga sax li nga xamante ne moom moo di benn clip vidéo, du ñàkk dinañ ko seetaan, Kebs Thiam. Mais loolu est-ce que dafay waajal ñu dégg ni yaa ngi waajal album wala single la boo xamante ne day préparer li nga événement yi nga xamante ne moom ngay waajal lu jëm ni Tabaski?
Dafa naa single sama waa ji Maam Ndiaye Savon ñokkale bi zembere chef suprême bi moo yegg si arme bi tooj.
Déggal loolu.
Ko xale yi dañoo am chef, waaye yow kenn sefawu la. doo Booy kenn moo tax.
Eh waay. Waxal ca kaw.
Waaw.
Kenn seefewu ko.
Waaw, Maam Ndiaye nag dëgg la.
nee na Apprenti jeeg duma coxeuru tey.
Loolu moom dëgg la.
Loolu maa ko waxoon ñokkali.
Wax na dëgg, jigéen da ngay am fulla.
Mayaat ñu ko waaye loolu dafa neex. Maam Ndiaye Savon yaa moom loolu ci biir seetu bi.
Ma ne ko ñokkali zembere chef suprême bi moo yegg si arme bi tuuj. Maam Ndiaye Savon, man ko xale yi dañoo am chef te yow kenn sefawu la. Ñokkali zembere chef suprême bi moo yegg si arme bi tuuj. Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye, xale yi dañoo am chef te yow kenn sefawu la. Doo booy kenn moo tax neexoo bëgg. Yàllaa ko sagal, Yàllaa ko teral. Maa ko wayoon lal yokku nga, ku la musa laal Yàlla yokku ko, mu lal yokku nga. Émission bi dafa neex, dund ko jëri fii, dund ko jëri.
Jëri leen ko ni café Touba ku xëy naan. Ye waay di jëri leen ko ni café Touba ku xëy naan. Jal mbuub, jal caam, jal ma ca ay ra, jal mu neex maa woo Fanta bu meeru na yaa wata giyal tey ñu sannante ay xeer. Fanta moo wata giyal tey ñu sannante ay xeer. Mado gertu saful mondial moo saful giyal. Ku la rappel ka ba tojol ko mbaari ku ne dem faju. Jal mbuub, jal caam, jal ma ca ay ra, jal mu neex maa woo Fanta bu meeru na yaa wata giyal tey ñu sannante ay xeer. Mado gertu saful mondial moo saful giyal. Gambia people, Gambian people, ñoo taaru lool te jonge. Waaye rafet nga, jonga ma, taaru nga, saf nga, bëri nga yaa woote giyal te ñu sannante ay xeer.
Jaal mbuub, jaal ma ca ayra, jaal mu neex maa woo. Waaye itam Mame Ndiaye Savon, ñooñu ay jàmbaar lañu. Di liggéey liggéey bu am solo sur le plan économique, ñuy participer ba noppi itam nekk ci TikTok bi di ko dëbb ba mu mokk.
Wallaay.
La ma daal di leen di xool ñuy ay jàmbaar, mu bàkkal leen, woy leen woy wu neex wi. Mame Ndiaye, bi nga ko woyee xol bi sedd na.
Waaw, daa ñëw ñu daje xew.
Ndeysaan.
Mu ñëw rek ak cas bi ko Yàlla may.
Ndeysaan.
Ak bayre bi, macha Allah. Mu ñëw rek dugg. Ma xool ko, ma ni ko ñoqali.
Waaw, ñokkali.
Ni ko mbooloo mi toppee, mën ko zembere. Chef suprême bi mooy yegg si armée bi tóoj.
Foofa toj.
Waaw, mu ni lan, ma ne ko xale yi dañoo am sef, waaye yow kenn sefuwu la.
Dëgg la.
Yow booy kenn moo tax neexoo bëgg.
Étoile la en fait. She's a star.
Day déranger. Waaw.
Moom étoile la.
Waaw, Yàlla ko Nit ku baax la.
Biddéew la.
Xol bu laab la yor.
Te day yor alalu Serigne Fallou, ndeysaan.
Maa ngi koy defaral. Gars yi nee nañ ma doy na nag. Waaye man ak Maam Ndiaye à vie lay doon.
Ndeysaan, Yàlla mooy xam boole. Et puis ay ndaw ngeen.
Ko suma Yàlla dénkoon sa xol, man damay lëmbe. Ko ngor gi nga bëgg ma tudd kee ak juddu gi. Taar bi. Ndax ku mu àndal gar na ci bakkanam. Maam Ndiaye Savon.
Looloy gor.
Waaw, daa toog live Sénégal gépp di ko seetaan. Mu jël ay engagement.
Waaw.
Dootu ko dafa tëdd. Man as gor laa.
Déedéet kay. Waaw.
Wallaahi kenn du la jam naa ni.
Waaw, man maa ne lambi dóore la fayoo ko tas.
Barke.
La sa wax ni nga ko xuret.
Est-ce que macha Allah, bu ñuy wax ci ñoom sax sama xel dem na ci ñaari àndandoom yi nga xamante ne Zal
Zal
Yàlla na leen Yàlla génne.
Mbaye.
Ak Nogay Kara.
Wallaay Zal Mbaye jéeri ngoone maalo be Samba kuli ma ci sengi daat saa yu ko doon wax sama xel day dem ci sama rakk ji Assu Mbay, ma koy jox wàccuwaayam.
Léegi rek. Kuli ma ci Singi Ci liggéey rek lañ ko
Ñun ñëpp ñu ngi koy nuyu.
Wallaay ci liggéey moom.
Assu Mbay, jéeri ngoone.
Wallaay wallaay dëgg la.
Nit ku baax.
Ci liggéey.
Wallahi wallaay ndeysaan, yàlla na ko Yàlla teg.
ak mën nitam lañ ko téye.
Ba pare doon bégal nit ñi nag.
C'est ça, ak ku jigéen ki nekk.
Yàlla muy jaay rek.
Ak Nogay Kara.
Ay live bu daal.
Nogay Kara nag moom macha Allah, maa ngi dégg ak gis ci li nga xamante ne moom moo di réseau bi njàmbaarteem ci ñu ko jot a dem seeti.
Wallaay, trop,
Eggaguma fa, waaye foofu bu ma fa demee dama fay taxaw. Donc moom di ko nuyu, waaye di ko nuyu seen directrice ki nga xamante ne moom moo di Fatou, madame Senghor, sunu mag jooju nga xamante ne très day nit ku baax, ku oyof, ba pare amee xol, xolu jullit.
Fatou, waaw, elle est adorable, ku baax la. Nit ku baax la.
Donc moom itam ñu mu taxawoo ñi fa nekk, sama xel dem na ci sama rakk ji tamit Marie Lo.
Billaay ndeysaan. Marie Lo.
Moom itam di jigéenu jàmbaar, maa ngi koy massaw bu baax a baax, ak ki nga xamante ne aussi moom moo doon sunu compagnon
Madame ki sant Anne.
Wallaay madame Anne sax, waaye keneen ki nga xamante ne fan yi rek gis naa doomam ji génn.
Voilà, Anne, waaw. Ah, Ndeela Madior.
Ndeela Madior. Donc ñoom ñëpp dem naa leen fekk leen fa, ak képp koo xamante ne yaa ngi fa, ñu leen di encourager, di leen di massawu, te di naan leen yàlla na leen Yàlla taxaw, fëgg seen bopp ba ngeen génn ci tiis boobu nga xamante ne sunu borom moo leen di ko teg.
Ndeela Madior Diouf. Fi ñu nekk.
Nattu la rek.
Mado, dëgg la, lu am solo nga wax, te bu ñu fa génnee ñu réinsérer waat ci société bi, ndax kaso jombul kenn.
Am na solo.
Ah, destin moom boo ko xasee ba am rek, faaw nga dugg fa. Ay nit a ngi nekk biir kaso te defuñu dara. Am na ñoo xam ne nag Yàlla sunu borom def na leen ñu def erreur, waaye taxul ñu génne leen ci société bi.
Wallahi.
Te xam ne lu jombul kenn la. Képp ku fa nekk ñi ngi am une pensée pour toi, parce que yombul, surtout jigéen. Et que na nit ñi comme ni ngay def, na ko nit ñi, Mami Diop di ko def, keneen ak keneen ak di fa def, di dem di leen seeti, di am yu ñu leen di defal,
di leen di jàppale, di leen di yóbbu yi ñu soxla.
Voilà.
Et surtout encore un appel ma préparé waat ci rek, parce que la dernière fois bi ma fa jotee dem, lépp lu jëm ci seen Salon de coiffure bi fa am, parce que ñi ngi fay defar ay yëri cuub di ko jaay, na fa nit yi dem di ko jënd parce que da leen di jàppale. Waaye seen salon de coiffure bi dañu amoon problème de casque. Donc bu fekkee am na ku leen mën a dimbali à travers cette émission, casque vapeur ak casque boo xamante ne à séché la, ndax ña nga fay jàng di def lu exceptionnel, te loolu dina leen permettre bu ñu génnaatee seen réinsertion sociale bi ngay wax ñu am ko.
Ah, loolu moom loolu moom dañ koy am. Noonu la su la su la Yàlla tegee nattu, boo génnee rek, société bi tam dañ la war a gën a jàppale pour nga mën a aller de l'avant, te xam ne tu as payé ta dette à la société et liy war mooy nga réinsérer waat ci société bi. Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ te génne leen fa ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la ma dëkk baa ngi yëngu nag, nit ñi kontaan nañ, message yaa ngi jibee fu ne.
Aussi.
Tey la samedi boo xam ne saa bu samedi jotee ci Télévision Futurs Médias, bu 16h jotee rek xol yi day war a sedd, waaye tey dañ koo gën a dédoubler. Ki nga xam ne moo fi toog tubaar fakal la ñu biisaat.
Gars yi naan bis bis.
Fi mu ne nii yaakaar naa ne li ñu waroon waxtaanee waxtaanee nañ ko. Dañ lay bàyyi rek ñu def live boo xam ne day bañ a day continuer.
Waaw waaw.
Ñu live daal di koy tëjee.
Bàkkal sa ay géer rek.
Nga bàkk ñi nga war a bàkk, nuyu ñi nga war a nuyu, ñun ñu tàggatoo, bàyyi la nga doxal, ndax nit ñi nee nañ ma fii ci message yi bëggatu ñoo dégg, dañoo bëgg a déglu way weeg yu neex yi.
Ma bàkk sama waa ji rek, tukulóor kuro jéeme borom jigéen.
Oh waay.
En passant, nous on peut faire un plateau tàggatoo.
D'accord.
Bu ko defee ñu bàyyi ko moom mu daal di eggali, ñu àndandoo ak moom ambiance. Nu ngeen gisee loolu?
Aussi.
Waaw, il faut ñuy innover nag, chaque jour ñuy def même chose.
Ambiance rek, Waaw, dëgg la.
100% ambiance fin bi. Mado.
Na ca dal.
Bisu ngoone gorsi.
Waaw.
Waaw, bii suñu rakk la, waaw.
Maa ko waxoon, l'histoire Sénégal sa tura nga ca.
Waaw waaw.
Doo doon wër di expliquer, kenn du la bindal. Doxoo ba say tànk def ko ba pett sa valeur.
Ey, doxoo ba say tànk def ko.
Tukulóor ku rëñjee may booram jige. Bisu ngoone mbokk mi yaayu Adja kor mbay caam bala may sa baangi tëgg bi dawul mbaar bala may sa la Adja Caam maa ko wayoon. Adja Caam, Adja bu kan la, bu mbay caam la. Ñi mbel mbeli nopp bu bon bi laa leen jox, yaa tey nopp ko lii ku mu neexu tampi dalal ka Bisu ngoone tukulóor ku njéeme, l'histoire Sénégal sa tura nga ca. Doo doon wër di expliquer, kenn du la bindal. Doxoo ba say tànk def ko ba perte sa valeur.
Doxoo ba say tànk def ko.
Ko ci mbartal xam nga puus mu dem, puusul mu dem, kon teg ci loxo mu yóbbaale la doxal. Kon xam nga lan la tey mu neex tànk génn démb bandi rek sampu rek te bandi affaire yi dafa dala rek àdduna Yàlla ko moom. Sama nijaay jur ku baax, ku ko bañ na sa nijaay jur ku baax waalo waalo. Sala yaay ndeer waalo waalo, jeeg bu ndaw day sawar su biirul, jeeg bu ndaw day sawar su biirul, jeeg bu ndaw day sawar. Ay ayo tegi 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 ro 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 sa sa sa. Jërëjëf.
Rek.
Ndax fii dégg nañ fi ay rythme yu bëri yu changé, muy wone rek li nga xam ne moom la ñu am ci suñu patrimoine, ci richesse culturelle. Saala yaay ndeer bi. Mado, gis naa la nga jóg dem noonu ba yàgg nga xaw a dem toogaat.
Waalo, waalo.
Ñu bàyyi leen rek kenn ku nekk ñu def un petit plateau de fin, après ñu bàyyi ko moom mu ambiance jeexal émission bi. Mado, vas-y.
Alors juste Kebs Thiam di la remercier, di remercier waat encore mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Xam naa ne seen xol sedd na ndax ñun ñoom ci plateau bi yëg nañ ko. Donc je pense que yéen tamit di ngeen ko yëg ndax lu jóge ci xol ci xol rek lay tàbbi te macha Allah ku gis la ma xam ne ak xol ak yéene lay liggéeyee. Donc mbégte la woon yow tamit ànd ak yow te naan la vraiment kontaan nañu, di joxaat nag rendez-vous incha Allah fii ak Tabaski comme niñ ko waxee. Donc lendemain Tabaski bu soobee rabbi Thiès lay doon, ñu ànd ci ki nga xamante ne moom moo di doomi Thiès boobu. Mënoon na ko defee Dakar waaye Thiès la wax.
Ah, ku baax woote na.
Dégg loolu.
Ku baax woote na.
Aussi.
Sira ko jokko mbaa gay
Addunaay seetaan.
Aussi.
Ma ne ko àddunaay seetaan fi mu nekk nii, dëkk bi daa yëngu. Samedi noonu lañ leen di defal tous les samedis à partir de 16h ngeen toog nag ñu indi leen ndaanaan boo xam ne dina leen bégal te dina des ci xel yi. Awa.
Right, contentement rek la ñuy am all the time di ñëw ànd ak sama ay sisters, Kebs ak Mado, the beautiful Mado.
Thank you, you too.
Kon comme ki ñu àndal tey, he's a star. Nee naa la moom boo ko xoolee, wax dëgg neex Yàlla, dafa am benn njamaxtaan boo xamante ne du feeñ, dafa xaw a compliqué ci sama vision. Mi ngi noonu. Kon boog di la encourage because gis naa ne ñi nga àndal ñëpp ay jeunes lañu and everything. Di ko bu ñu xoolee ci yow war nañoo gën a mun a am espoir que ni la vie est belle. Lu nekk àddina boo sampoo rek, comme ni nga koy waxee rek, gëm li ngay def. Liggéey moo la dul nax, liggéey moo la dul trompé, mu tuuti mu bari, Yàlla mun na leen ci defal yéen ñëpp tawfeex ci ku nekk ci li nga nekk rek. Ànd ak ay mag yu lay tettee comme man mii tey ma toog fii di wax lu ma neex ci sama kanamu ay mag, loolu yëpp topp seen tànk rek la. Waaye rek di sant Yàlla bu baax a baax, di remercier ñi nga xamante ne ñoo ma sañsel, EG Luxe boutique, sama boutique bi nga xamante ni nee naa la collection boo xamante ne tubaabe na, chic na, am na classe te cherul. Ñëpp mun nañ ñëw consommer local la ñu wax. Li ngeen di jëndee lu cher outside mun ngeen koo jënd fii ni ngeen sañse lu nice. Perruque yi maa koy defar, maquillage bi aussi si boutique ba la. Kon boog mun ngeen ñëwoo ci 78 455 91 91. Di remercier képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan, di leen wax love you so much and happy birthday in advance to me. Lundi incha Allah rabbi is my birthday. Di ko dama ñëpp ñaanal ñetti affaire: wér, gudd fan ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ñaan Yàlla.
Amiin, amiin.
Na la ko Yàlla may.
Merci beaucoup, Awa.
Incha Allah.
Ma ne ko merci beaucoup, Awa, happy birthday en avance. Yàlla na Yàlla may la, sàmm la, aar la, musal la.
We wish you all the best.
Sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas kontaan nañu ci àndandoog yéen tous les samedis, ñu bégal waa Sénégal ak waa àdduna, ndax TFM moom ku ne xam na ne dafa wër àdduna. Waaye tey jii nag ñu invité woon koo xam ni doomi Thiès la, guddi guddi Thiès ni mu koy waxee, waaye moom doomu Sénégal, doomu àdduna la, ndax ñëpp a ko adapté dugal ko seen xol ngir lan? Talent bi nga xam ne sunu borom defal nañu ko, macha Allah. Waaye itam yar gi mu àndal ak teggin gi mu ci boole ak nag ni nga xam ne noonu la taaralee li nga xam ne moom lay liggéey. Kon ñu koy ñaanal yoonu jàmm mook ñi mu àndal, di ay xale yoo xam ne ñu am jom lañu tamit, gëm li ñuy def lool. En tout cas kontaan noonu nañ am la ci plateau bi Lama. Émission bi yàgg nañ koo waaj, waaye tey la ko Yàlla dogal. Dafa naroon na neex, moo tax nii rek la mënoon demee. Ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot laataa ñu tëj ci li nga xam ne mooy émission bi. Man nag Masataak Masayar Ndaak laay remercier, ndax moo ma def lii, moo ma habillé tey, muy Baye Modou Kane, mi ngi nekk fi nga xam ne moom moo di en face Masalikul Jinaan. Xam naa ne après dinaa dugal li nga xam ne moom moo di numéro am, le temps Lama di def rek li nga xam ne moom moo di tàggatoo ci micro bi nii ci wax ji, tàggu waa Sénégal ñi lay seetaan, waaye tàggatoo ambiance bi moom après la.
Jërëjëf, maa ngi sant Yàlla bu ñu mayee ñu commencé ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm. Di ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan, may ñu wér, may ko mboolem jullit ci barke Serigne Touba. Yaa ñu faatu Yàlla xaare leen àjjana. Ñi ci hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp, ñi ñàkk tamit Yàlla may leen.
Amiin.
Ñi ci prison Yàlla génne leen natt bi nekk ci barke Serigne Touba. Ah, di nuyu Thiès gi ma jógee rek laay ñëwee ak sama groupe, Youssou Bey, Jibi Gaye, Pape Cheikh, Pa Ibou, wax dëgg Yàlla Cakas ak Gaynde Waalo mi nga xam ne maa dogaaram soxna bi ci Bangok Ajuma Sarr ma tar yaram.
Déggal li.
Mbokk mi ay Ousmane Tall ko de Adama Aïssa Iliman Siré Torodo bi maa ngi koy nuyu, di nuyu ay nina mi Ak gaay mi mu àndal yëpp.
Ak Iliman, waaw.
Di leen wax ni yéen sama liggéey ñoom mi ngi soog a door te day jëm kanam du neex suñu borom.
Macha Allah.
Ah, télé bi tamit ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom def fi jàmm. Si at bi di gën di yéeg ci kaw rek. Ay lamp yi di gën a leer ci kaw. Ndax talent baa ngi fi, wax dëgg Yàlla, tarkal la. Kon nag ñu ngi ñuy ñëpp di saar ñëpp. Di nuyu sama famille. Suñu taaw du ma tuddee Modou Marème Taaw. Yóbbaale na suñu mag, suñu rakk yëpp, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan ak ndey Jóob ak nga xam ni moom la ñuy xoole suñu yaay. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal. Awma seen fay. Wax dëgg Yàlla, awma seen fay, fu ma toll rek ñoom la. Wax dëgg Yàlla. Waaw, man parfois damay dugg ci commentaire di lire pour xam lan mooy sama sikk.
Pour nga changer.
Négatif laay gën a lire que positif. Parce que doo tollee fenn fi ñu bari dañ lay jay. Am na ñoo xam ne sa noon moo lay yokk jom. Am na ñoo xam ne mën nañoo am faux compte te la yàq yaa jaan jaay. Da ngay xool lan mooy problème bi. Ba ku lay seen ci gaalu xaj ba mu la ci fekk ngay lekk.
Est-ce que mooy dugg ci sa ruq mën a kan.
Waaw. Waaw.
Esprit boobu nga am, esprit bu am solo la, mooy tax nit ki dem ci kanam. Boo toogee, critique yu objective nga déglu ko, xool li ngay soppi, nga soppi ko. Baye Modou Kane Masata ak Massayer Ndaak, téléphone am 77 la, 218 00 19, 77 218 00 19. Moo ma habillé. Bu leen fàtte seeni produit Keps Pop bi tax nga belli, rajeunir, dellu ci say 18 ans. Donc kontaanoon nañ ak toute l'équipe bi nga xam ne moom la ñu àndal. Ah, bokk na ci Karim, waaye itam ki nga xam ne moom moo di rek Papa Lay ci réalisation yi. Karim, ñoom Aba, ñoom Ron ak kan, ak Eva.
Assistant tey.
Florence.
Assistant moom waa Thiès la, moo tax mu toog animatrice, waaye dafa toogaale.
Ah, waa Thiès la, moo tax mu Waaw, wane na ko, waa Thiès dañoo bëggante, waaye Thiès dafa nekk ville boo xam ne dafa yàgg bëri talent.
Dëgg la.
Yàgg feeñal ay talent. Voilà, te Lama wane na ko. Man sama mag a ngi fay sëy, muy yaa Fatou Ndiaye. Donc maa ngi koy nuyu di ko ziar, moom madame Diop la. Voilà, ma nga ca case des tout petits ba, mooy directrice bi, yaa Fatou sama mag la. Donc Lama, ñu bàyyi la rek nga tëj.
Waaw.
Waaw, kontaanoon nañ en tout cas.
Jërëjëf.
Merci.
Waaw, ci plateau bi gaynde ñi ngi koy remercier tam.
Jërëjëf.
Et puis nga may ma mu nuyu juste Mati. Mati tamit sama dëkkandoo la, waa Thiès la. Donc madame Diak Mati, maa ngi lay nuyu, sama princesse mi ngi fa ak bébé Mouhamed, ñoom it waa Thiès nañ ci, samay dëkkandoo nañu.
Ayca.
Kon tali ci wasaana.
Wasaana.
Kon bu ko ràccati neex na ba nopp ci nii ma ko gisee, bu ko laajtati. Kon tani ci wasaana kuy tani ci wasaana tani ci wasaana bene way tuute bene bene fii tuute bene bene way tuute bene. Bi ma xamee ni Yàlla mooy dogal, man bi ma xamee ni Yàlla mooy maye, waaye soo ma bëggee diis ma bëgg laa fe mbir mi bëggante, waaye ku la bëgg nga bëgg ko, ku la bëggul ma doo sunu réew mi. Soo baaxee no wax,
soo bonee ñu wax,
soo toogee no wax, ak leen ko, soo doxee ñu wax, Sama yoon nekkul ci man li ngay xalaat ci man.
soo toogee ñu wax, soo doxul ñu wax.
Ceci qui ceci, je n'ai rien à prouver à quelqu'un. Ku mer yaa xam, kuy bëgg a mer sax maa ngi saram nii. Kon tandi ci wasaana mi tandi ci wasaana mais ay na tandi ci wasaana. Jërëjëf.